D'abord si biir waxam nangu na ne daanu na d'abord, te buy daanu moom wax naa la fii ne ñu bëri dinañ daanu ci ancien régime bi, parce que am na ñoo xam ne dañ commencé wor biir APR, commencé ko wan ginnaaw. Te Farba Ngom moom kenn mënu ko miimal, kenn mënu ko miimal dara guddi yi. Man ay fee laay wax, nee naa la ki ñuy wax Doudou Diaw.
Waaw.
Doudou Diaw moo doon chauffeuru Farba Ngom, Doudou Diaw moo doon garde corps am. Doudou Diaw sàcc na xaalis liquide kër Farba Ngom, 890 millions de francs CFA la ko Doudou Diaw sàcc. Doudou Diaw ba ko enquêteurs yi di enquête, xam nga lu mu leen wax?
Lan la wax?
Daf ne leen li ma naqari ba ma sàcc ko mooy 60 000 la ma Farba Ngom doon fay. Te Farba Ngom moo ko porté plainte. Doudou Diaw, tàppe leen ci internet bi di ngeen ko gis. Ñun li ñuy wax làmbuñu ko. Xam nga ku ñu sàcc 890 millions de francs CFA ci sa biir kër, ñu sàcc la ko xaalis liquide te yoon di tere lool.
Te ki jël nee na la mu mën a jël rek la jël ba fa la ca des.
Waaw, la mu mën a jël la jël, bàyyi fa li fa des. Kon ñaata moom moo fa nekkoon? Farba Ngom ñu seetaan ko mu def plusieurs sorties médiatiques ne man jël naa. L'aveu est la reine des preuves, wax naa la ko sëñ bi. L'aveu est la reine des preuves. Moom moo avoué ne man jël naa. Bi mu jëlee pare mu jëm ci taxal ay doomu aadama. Conférence de presse bi mu def démb, seetaan naa ko comme tous les Sénégalais. Wax naa la ne la Farba Ngom moom ñi muy waxal mooy ñi nekkoon ci ancien régime bi, parce que mënul waxal kenn koo xam ne ni actuellement yaa ngi nekk aux affaires ànd ak Ousmane Sonko. Parce que moom dem na ba éclairer na ne moom bi muy def njaayum suuf, moom journaliste bi laaj na ko ndax yow mës nga jaay suuf Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Moom il a dit clairement ci benn vidéo bu ma yor nee na mësta séq ak ñoom Ousmane Sonko mbir yooyu. Te Farba Ngom waxaat na ci beneen wax, déglul de, moom moo ko wax, maa ngi vidéo bi. Wax na ci beneen wax mu ne Ousmane Sonko bu daan jaay suuf day yónni ay nit ñu dem jënd loolu ci suuf. Mu defaat beneen sortie ak Pape Ngagne Ndiaye la ko defal TFM. Pape Ngagne Ndiaye laaj ko ne ko ndax yow yaa ñoom Ousmane Sonko ci njaayum suuf moom ndax daan nga leen jaay. Moom Farba Ngom ne mu fàtte la mu waxoon ne moom mësul séq ak ñoom Ousmane Sonko loolu noonu. Kon léegi na Sénégalais yi àtte fan la dëgg nekk. Xam nga, gis nga sëñ bi, man réew mi rek laa gis ay sàcc yu am bës, ay sàcc yu ñuy acclamé, ay sàcc yu ñuy jàpp yóbbu leen kasu, nit ñi di leen jooyal, ñu nekk ay héros. Loolu Sénégal fii la am. Farba Ngom liñ ne mënoo fi bañ nit à ce point ba di ko yéene dee wala di ko yéene prison, mais diggante démb ak tey fàtte xaju fi. Te ñun ñii ñëpp Yàlla may nañu gudd fan ak wér ba ñu fekke ko, Sénégalais yi fekke ko, ñu gis jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom la Farba Ngom nekke woon fii nii ci biir réew ci wàllum foncier bu méttee méttee méttee. Farba Ngom influence bi mu amoon ci biir état bi, premier ministre du Sénégal sax amu ko woon. Farba Ngom directeur généraux yi da leen sonaloon, xoj leen ci put. Salaamaaleykum, mu ñëw seen bureau ñu kontel ko ay millions mu dem. Mu jëlee ay boy Fuuta, bu ñëwee jox ko directeur général port, jox ko waa domaine, jox ko nangam ak nangam. Boo demee CROUS bu jam naaju barka démb, gisoo benn titre buñ titre ne ndaw si dafa jël ay mbokkam, ay jegeñaaleem CROUS, gisoo ko. Loolu Farba Ngom ak Cheikh Oumar Anne ñoo nekk ci ginnaaw loolu. Te loolu mooy di daloon Jean Michel. Ñoom ñoo dem fay ay organe de presse pour ñu yàq deru ndaw si. Seeni mbokk ña fa dem, dem leen CROUS bu jam naaju, ay pël fa ne di liggéey, seeni mbokk yu ñu jële Fuuta. Affaire waaso yooyu la Macky Sall indi woon ci république bi, indi ko ci institution yi. Ndaw si bi mu ñëwee fekk na fa ay scandale muy Fama Dieng. Scandale yooyu étalé na ko ci presse bi, mu nekk affaire yoo xam ne sax mënoo toog sax di ko wax, nopp dafay dar gémmiñ. Boo leen demee jam naaju gooju, Amadou Sall dañ ko fa daggaloon ba mu ko doon tabax. Gis nga lotissement yi ñu ngi nii, yi nga xam ne ñoom dañ ko luubal, Farba Ngom, Macky Sall, Amadou Sall mi ngi nii. Boo jëlee lotissement BOA la fa Amadou Sall am, sëñ Saliou Gueye wax na ko, man wax naa ko, kenn xamul nu mu toll. Moo tax ma ne la Amadou Sall ñi ngi koy waaj a lancer mandat d'arrêt international, parce que dina ñëw, juge bi da koy soxla ci affaire Farba Ngom. Te àla kulli haal juge bi dafa am prérogative yooyu, am pouvoir yooyu noonu. Loolu benn la. Hangar des pèlerins, recasement, aéroport Dakar, Edge BOS sur la VDN de Dakar, Éogène 1 et 2, le site de batterie de Yoff, le site de Terme Sud Ouakam, le pôle urbain de Diakasso Bambilor sur le TF 11 651R, le pôle urbain de Denis sur le TF 14 337R, le site de Pointe Sarène pour la zone hors SAPCO et le lotissement de Ndiobène Gandiol sur le TF 136 à Saint-Louis. Xam nga kon Farba Ngom li tegu ci loosam instant bi dafa bëri, moom ak ay ko li ma la wax nii yëpp ay scandale foncier la.
Yoo xam ne le premier ministre du Sénégal, ci dossier yi mu njëkk a xool ci la bokk, demandé nañ ko arrêté en toute urgence. Amadou Sall commencé woon na tabax di lotissé di jaay jam naa jam naajo gi. Man li may wax, ku ma àndal ci tànk boo ma ne Ibrahima Sall li ngay wax kaay won ma ko, ma téye la ba ci loxo yóbbu la nga won. Man làmbaatuwu ma, inventé wu ma, ay fait laay wax loo xam ne le premier ministre du Sénégal moo jël décision foofu. Kon xam nga scandale yi nga xam ne am na ci biir régime mu Macky Sall, loolu kenn mënu ko layal, kenn mënu ko utal prétexte. Man benn mbetteel rek laa ci am ci avocat yi, muy maître Dundoy. Maître Dundoy samay mentor la bokk, moom daf ma doon jàngal lu bëri ci wàllu droit. Bi ma demee ba jaaxle ci acte contre nature, bureau laa dem, ma ne ko lan mooy acte contre nature? C'était juste une parenthèse. Maître Dundoy, Macky Sall moom la dénkoon foncier bi au Sénégal.
Waaye CNRI.
Moo ko yoroon. Kon xam nga maître Dundoy moom xam na li Farba Ngom def, te maître Dundoy mag la, wekk nañ ko ci réew mi, naw nañ ko, jox nañ ko cër. Warul feeñ foo xam ne dañ ko fay xeeb wala dañ ko fay doyadel. Man sama baay la de, damay dégganteex moom téléphone te dama koy seeti ci pool avocat yi. Man su ma doon place su maître Dundoy, barke Alxuraan, du ma dem naan maa ngi défendre la diable muy Farba Ngom, parce que Farba Ngom li mu def, c'est des faits yoo xam ne nii maanaam justice dafa am fu dëgër fu mu téye. Xam nga yéen a ngi wax affaire 1000 milliards yi, 1000 milliards corona bi, xam nga yéen a ngi koy wax. Xam nga nee naa la foofu enquête bi dafa flou, parce que les procès verbaux dañu koy modifier ci commissariat yi. Serigne Bassirou Gueye, procès verbal Ousmane Sonko modifié wu ko. Dama leen di laaj, Serigne Bassirou Gueye en tant que procureur de la République, capitaine Touré wax na ko. Biñ ko yóbbulee procès verbal bi, dafa jël procès verbal mu modifier ko pour gën a mën a dugal Ousmane Sonko. Corona bi noonu la demee.
Dugal ci Image pornographique.
1000 milliards corona yi, dañu procureur Amadou Diouf dafa jël affaire bi jox ko division des investigations criminelles. Biñ demee dañu modifier les procès verbaux pour décharger si ay doomu aadama. Te foofu tamit Mansour Faye, 100 milliards yi nga xam ne moom lañ joxe woon aide ci coronavirus bi, moom it loolu lañ koy toppee. Dossier mi ngi parquet financier, mandat de dépôt mu pare na.
Mansour Faye.
Ñëwal rek, man inventé wu ma. Jëlal.
Mansour Faye mi ne moom ragalul.
Mansour Faye ñi ngi koy toppee 100 milliards, 100 milliards, 100 milliards fonds aide Covid 19. 100 milliards, waxuma la 1000 milliards yi de, 100 milliards la ñu koy toppee scandale. Nga jël fii 108 milliards yu Siré Dia bu poste, fan la nekk? Nga jël 23 milliards COUD Cheikh Omar Anne, fan la nekk? Nga jël 400 millions IPRES, fan la nekk? Nga jël 9,7 milliards titre foncier BRT, fan la nekk? Nga jël 12 milliards Big Tigo, fan la nekk? Nga jël 7 milliards fonds Taïwan yu Macky Sall yi nga xam ne Ablaye Wade ne woon na Macky Sall daf ko sàcc. Xam nga Ablaye Wade moo toog bëccëgu ndare kàmb ne na leen Macky Sall wax 7 milliards fonds Taïwan yooyu fan la ko dugal, daf ko sàcc. Ablaye Wade moo ko wax, te Macky Sall ba tey indi lu si benn leeral sénégalais. Nga ñëw 40 milliards building administratif bi nga xam ne fa la premier ministre nekk, ñu ne dañ koy defaraat, ñu jël 40 milliards de francs CFA. Man ma dem ba biir building, dugg fa, génne ci ruxurxaati. Man dama xool ñu ne 40 milliards def nañ ko fa pour réfectionner building. Ñu teg si xool 2 mois, ñu ne building ba lakk na, yaay lakk na, building ba yàqu na. Loolu scandale la. Ani 40 milliards yi? Nga ñëw 600 milliards Petrotim Alioune Sall. Sénégalais dañuy fàtte, dañu leen di fàttali 1200 milliards TER. TER bi ñaata la? TER bi Dakar Diamniadio, xam nga ñaata la? 56 kilomètres. Xam nga ñaata milliards dañ ko defaree?
Ñaata la?
Ñi ngi ko defaree 1200 milliards, détourné si 632 milliards de francs CFA, alors que ci document bi nga xam ne moom la état du Sénégal publié, état bi dafa ne 500 nangam milliards moo financé TER bi, mais état moom 101 milliards la si def de francs CFA. Léegi les 632 milliards na Macky Sall ak son régime wax fan la ñu ko dugg, alors que boo demee Tanger ak Casablanca, ñi ngi defar 370 kilomètres S heure à 1400 milliards de francs CFA. 360 laa la wax kilomètres S heure à 1400 milliards de francs CFA. Ici au Sénégal, ñu ne la diggante Dakar ak Diamniadio ji, 1200 milliards de francs CFA, ñu détourné si 632 milliards de francs CFA, alors que Maroc boo fa demee, ñoom train à grande vitesse lañ defar, te lii du train à grande vitesse, saxaar bu ñu train bu ñu moderniser la rek. Nga ñëw fii nii 1200 mille, nga ñëw 700 milliards plan de lutte inondation, mbëkk mi fi amoon fii, ñaata la état bi génn? 700 milliards pour ne mbëkk dañ koy saafara. Mbëkk mi tey la gën a takkat naa si réew mi de. Fan la 700 milliards yooyu, fan la dugg ci réew mi? Li may wax inventé wu ma ko de, man damay dugg fiche bi laa yor, scandalu Macky Sall.
Plan Orsec wala plan décennal?
Plan décennal.
Plan décennal bi, ñu ne la ñaata?
2500 milliards ArcelorMittal. Ablaye da wax na ko de, 2500 milliards de francs CFA. Ñii ay dëmm lañ. Dama ne la 60 milliards Seydou Gueye tuumal nañ ko fi, 30 milliards Bambilor bii sawaay dëkk fari dëkk. Nga ñëw 59,6 milliards centre de conférence Abdou Diouf bi nga xam ne barka Dembo Ndiaye laa fa jóge. Ñu ne def nañ ko lool. Donc Pape Ousmane, scandale foncier yi ma la wax ni ñëpp ñu tudd si Farba Ngom, tudd si doomu Macky Sall, tudd si Macky Sall, tudd si ay jegeñaale Macky Sall. Le frère de la première dame génne ne Macky Sall bu ñu daan dagg di jaay. Xam nga état dafa am nu muy doxe. Man 2002 laa ne ci état, si général bi doon dawal avion bu Ablaye Wade. Dama xam état, côtoyé nitu état, xam ruxu état, ay dóoru état ak seeni business. Xam nga état bi nu ñuy amee xaalis. Gis nga suuf si, lim suuf si préfet Tëngéej ban coow moo ko jëlee à Rufisque, terrain boobu nekk juuti ba ñu estimé que à 2 milliards. Hangar pèlerin bi li fa Amadou Sall dóor ak BOA bi kenn dafa xam nu mu toll. Amadou Sall nervi yi nekkoon biir Ndakaaru doon taxawaalu, ku leen doon financé, kan moo leen doon recruter, ban xaalis la leen jox? Je vais aller plus loin. Armée bu Sénégal ñu voté leen budget, ñu ne ministère de l'environnement laa wax, entre 2021 et 2022, tapez sur internet, 45 milliards de francs CFA. Benn Nigérien bu ñuy wax Petit Boué, benn Camerounais, autant pour moi, Petit Boubé ñëw ba Sénégal laa wax, def ministère de l'environnement escroquer leen 45 milliards de francs CFA.
Boubé.
Ministère de l'environnement amul prérogative boobu noonu. Scandale boobu, scandale daf ko gën a rëy. Sàcc ay kéwél yóbbu ko sa tool, scandale daf ko gën a rëy. Nga dem fii à Sébikotane, boo demee à Sébikotane, tool ba fa Marème Faye Sall am, boo demoon xool ko da nga naan lii fan la ko Marème Faye Sall jële. Farba Ngom tool yi mu am ci àll bi ay nag ne fa. Mame Mbaye Niang tool bi mu am à Rufisque, bi événement Ousmane Sonko yi booy dañ fa demoon songu tool bi. C'est des faits, du loo xam ne nit ñi dañu ko inventé. Donc Farba Ngom, il va répondre de ses actes. Gis nga réew mi ay sentiment yoru ko, ay caaxaan yoru ko, ay masla. Te Ousmane Sonko ak président Bassirou bi dañuy nekk à l'aise ci dossiers yi comparé ak ay affaire Karim Wade, ay Khalifa Sall, parce que y avait des médiations ci sëriñ si nit ki. Mais gis nga ci dossiers yi, man dama gëm ne kenn osé wul laa la wax au téléphone président Bassirou Diomaye Faye naan da ngay def ay médiation, naan kii sama taalibe la wala nangam ak yooyu. Mu sëriñ si d'abord li xew, événement yi xew, ñoom dañ leen ci induire en erreur, jaxase leen ak askan bi, ñu nekk ay doomu aadama, ñenn ñi njuumte dal leen ci. Ba bi événement yi passé, sëriñ si def nañ ci jàngat, toog jàpp seen njàmbur, kenn du leen dugalati ci ay tooxi duna. Am na ñoo fi gis ci télé yi ñuy woote appel à l'insurrection, ñooñu day procureur da leen war a jàpp. Seetaan naa sa benn jigéen ak ay càmmiñam ci benn plateau, ñu ne na waa Fuuta génne jël seeni jaaseex, jël seeni nangam. Ça, c'est extrêmement grave de tenir de tels propos ci réew mu mel ni Sénégal, di woote à l'insurrection. Farba Ngom mënu fi am li Ousmane Sonko amoon. Loolu kenn la ko fi Yàlla may muy Ousmane Sonko, keneen du fi am.
Pourtant añam da koo gañe nag.
Añam da koy gañe. Li tax mu gañe ko mooy alal ji, 890 mille millions ñu sàcc la ko yow si biir, te ki sàcc nee na mënul woon yóbbu lépp, li mu mën a yóbbu rek la yóbbu. Alal jooju la jëloon doon ko tasaare foofu, jël leen dugal leen ci administration. Xam nga administration bi ñaata employé la? Plus de 400 000 employés. Booy jël ay 100 000 employés, day nekk des emplois fictifs yoo xam ne gis nga loolu rek moo tax sénégalais yi dañu am patience te xam ne réew mi ala kulli àll dina changer. Gis nga CROUS, boo demee CROUS bu jam naaji bi Fama Dieng nekk, bi ma fa defee investigation bi ma liiree parce que man bu ma gisee scandale damay def sama enquête. Cheikh Omar Anne ak Farba Ngom lañ fa yóbbu seeni nit ñuy liggéey, mënuma la wax nan la toll, te ñëpp Fuuta lañ jóge, fu amuñu benn compétence, amuñu ko. Ndaw si association des femmes juristes bu Sénégal la bokk, Fama Dieng, di liggéey ak ñoom procureur Dior Fall Sow. Ma xam ko université Cheikh Anta Diop, xamanteex moom ci cadre émission Balance. Ay Oulay Mané mën na ko seede, Ngone Saliou mën na ko seede. Papam nekkoon banquier, mu juddu ci teraanga. Biñ laata ko fal loolu, alal la yor, yor teraanga, yor oto bu rafet di ko dawal. Ñu dem fay ay organe de presse comme ni ñu defoon Jean Michel pour ternir image am. Bu njëkkoon pratique yooyu moo amoon, da ngay génne yàq deru nit rek, président limogé kooku noonu. Gis Ousmane Sonko côté boobu la ma neexee. Yooyu c'est des trucs yoo xam ne ça ne marche pas du tout ak moom. Farba Ngom nee naa la bien avant ñuy lever immunité parlementaire am, mandat de dépôt bi pare na. Xam nga lu tax mandat de dépôt bi di pare? Parce que le ministre de la justice moom moo yilif justice, le procureur moom mooy maître des poursuites. Biñ jotee rapport scientifique bi rek.
Gis le contenu li nga xam ne moo ne ci rapport bi, procureur dafa téye fu dëgër dëgër, maanaam y a des éléments de preuve tangibles attestant la culpabilité de Farba Ngom, yoo xam ne c'est des preuves irréfutables.
Gis nga ko?
Du ma ne gis na, du ma ne même bu ma ko gisoon du ma ne gis naa ko, mais man xam naa ne moom lu jëm tribunal du ma la ko wax yow mi Pa Ousmane nga si am sikki sàkk, ndax bi ñu defee fii tribune maak yow ñi ñu nommé ñëpp si magistrature, wax naa la ko lu jiitu liste officielle bi di génn. Parce que ñun dañuy pratiquer ci terrain bi lañ nekk, maanaam xam li xew tribunal, xam atte nu muy doxee, dem ci cours yi, tribunaux yi, wër Sénégal, côtoyer juge yi, def ak ñoom ay panel, ay liggéey, xam nu justice di doxee. Farba Ngom
Léegi li ngay wax nii, ndax du dëggal kàddu yi Farba wax démb, parce que nee na Ousmane Sonko daanaka dafa wax ay menaces jëmee ko ci moom ci campagne bi, ndax dane woon bi mooy nekk mujjantalu campagne am. Mu mel ni bi ñu jógee ci élection yi rek mbiram daal di tàmbali ba ñuy wax ay dindi ay mbalaanu kiir laayam. Ndax menace boobu nekkul moom la ñuy exécuter ba li muy wax ne wàllum politique da cee rax.
xam nga si tel était le cas laa wax. Kon Ousmane Sonko en tant que candidat ci élection bi, en tant que premier ministre du Sénégal, nga xam ne ñëpp xam nañ système ni mu doon doxee, en tant que premier ministre laa la wax de, du dem ba sonn ci justice taxaw di yuuxu wàllu diggu Ndakaaru. Ah, nañ dëgg, man ay fee la. Ousmane Sonko, si tel était le cas dëgg-dëgg comme ni ko nit ñi xalaate wala ni ñu ko foogee, du mer moom ci lu ñu jàpp waa këram teg leen ko justice toog croiser les bras. Kon moom mënul dara ci justice bi Ousmane Sonko. Kon dafay yomb trop parce que ñoom bi ñuy fal man le procureur, le ministre de la justice Ousmane Diagne, nee naa la man bi ma koy xam tribunal bu Ndakaar la 26 ans la doone procureur de la République. Gis nga le procureur de la République bi fi nekk nii Ndoye bëggoon na fi jàpp nit ci jamono Ablaye Wade, ñu nekk déet mu bañ, ñu nekk déet mu bañ, mu jàpp ko ñu affecté ko. C'est des gens yoo xam ne man dama leen xam par man sama ndijaay, yàlla na ko yàlla yërëm te yéex, moo doon seen chef, muy le procureur feu Lamine Coulibaly bi décédé Madrid en 2008, moo doon procureur de la République. Sama ndijaay laa la wax de, moo doon seen kilifa ñoom. De par sama ndijaay laa xamee beaucoup beaucoup de magistrats. Ousmane Diagne ma xam ko ci intégrité am, xam ko ci jubam, xam ko ci mandoom ak dëgër boppam. Gis nga Ousmane Diagne fii laa la ko waxee, bés bu ko président Bassirou Diomaye Faye santoon loo xam ne dëppoowul ak yoon, Naboucor à la minute qui suit mu démissionné. Te ñoom bi ñu leen di nommer ci poste yooyu, Ousmane Sonko xam na ne ministre bi du doxe comme ay Ismaïla Madior Fall, xam na ne procureur du doxe. Kon ñooñu, kon justice bi, Bougane Gueye Dany bi ñu fi jàpp barke Dembo Ndiaye, ay gendarme taxaw seedeel ka ne Bougane deful dara. Loolu bu doon nguuru Macky Sall, gendarme yooyu Moussa Fall xoxatal na leen ba ñu sos wax loo xam ne du nekk. Kon justice bi moom, kenn du ne justice bi amul indépendance. Seetaan nga démb rentrée des cours et tribunaux, les magistrats devant le président de la République, discours ba ñu fa tenir, loolu wane na le juge moom nañ seen bopp.
Oui, dinañ ci ñëw.
Kon Farba Ngom doone dañ ko jaay doole, doone dañu def acharnement ci moom, parce que du Ousmane Sonko moo ko topp, du Bassirou Diomaye Faye moo ko topp. Askanu Sénégal la amal problème, moomeelu Sénégal la laal, yoonu Sénégal woolu ko pour mu leeral loolu noonu. Bu setee ñu bàyyi ko këram mu ñibbi. Du am na ay avocat. En tout cas procureur téye na fu dëgër, dinañ ko yóbbu kaso, dinañ ko àtte. Doo Amadou Sall dinañ ko lancer mandat d'arrêt, dina ñëw parce que dossier bi tax na si ak yeneen dignitaires yoo xam ne nii ñoo nekk fii. Man dama seetaan benn avocat.
Amadou Sall ci dossier Farba Ngom.
Mais Amadou Sall wàllum déggoo li ma la nee naa la wàllum foncier bi, Amadou Sall ban fonction la amoon ci état? Yow Amadou Sall gis nga koppar yi Amadou Sall yoroon di ko taxawaaloo Ndakaaru gii, di
Dara.
C'était un chômeur.
recruter ay waaw, di recruter ay mandikat, ay taxawaalukat, di nit ñi gis ko ay vidéo mu toog ak ñoom assumer ko. Amadou Sall xanaa xamoo prison bi, prison camp pénal am na benn boy bu ma naroon booleek moom, ma ne ko man du ma wax ak Amadou Sall. Benn boy camp pénal fii woo ma, mu ne ma grand dama la bëggoon booleek Amadou Sall, ma ne ko man du ma wax ak Amadou Sall, fu mu taxaw du ma fa taxaw.
Waaw.
Boobu si prison bi la doon dem ne day yóbbu ay dons pour am fa ay contact ak ay prisonniers. Prisonniers bi ñu libéré ñoom la recruter comme ay nervi fii nii si town bi. Donc ñun li ñuy wax inventé wuñu ko. Farba Ngom allah kulli aal dina répondre de ses actes. Farba Ngom fii la toog taal otom di sànni ay liyaasu xaalis, gisoo leen ko, ay liyaasu xaalis di ko sànni ci réew mi, di menacer nit ñi. Farba Ngom mel ni yàlla ju ndaw biir Sénégal, mel ni papam moom Sénégal. Dama ne la ñoom Macky Sall barke Alxuraan dinañu répondre de leurs actes kenn par kenn. Muy Macky Sall dinañ ko jàpp, jabaram dina leeral tool yi mu am fii tëgulu, doomam dina leeral affaire BOA bi ak suufu jam naajo yi dinañ ko woo, parce que dans le cadre de l'enquête le juge a des prérogatives. Juge boobu ci ay pouvoir am mën na lancer dañuy wax mandat d'amener, mandat d'arrêt, mandat de comparaître.
La dernière décision revient au magistrat du siège ci article 414. Nga xam ne dañuy dem ba dañuy écarter ay droits, ay textes. Le juge intime conviction am lay joxee verdict am, te juge yi dañuy seetaan actualité, dañuy déglu peuple bi. Farba Ngom affecté wu fi, saago fi ab préfet fii, gisoo leen vidéo ab préfet sa añam saago fi ab préfet. Farba Ngom affecté ab benn directeur général Dakar, da ko yóbbul cinq boy pour mu jël leen. Kooku nekk mënuma leen jël, mu le lendemain ñu affecté directeur général bi. Loolu lépp Farba Ngom def na ko ci réew mi de, du lu ma ko sosal, lu nekk ci biir internet bi la. Moom il est dans son rôle, mais man li ma ci metti lu rek mooy la position de Doudou Ndoye ci affaire boobu.
Ah oui.
Waaw, Doudou.